الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يمنعكم من سحوركم أذان بلال. حدثنا عبيد بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر والقاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أن بلالا كان يؤذن بليل، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم، فإنه لا يؤذن حتى يطلع الفجر. قال القاسم: ولم يكن بين أذانهما إلا أن يرقى ذا وينزل ذا.
Bismillahi rahmaani rahim, salaatu wassalaam, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Buntab waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne bu mu leen teree xëdd nodd ak Bilaal. Mu ne jëlee nañ ci Naafi, mu jëlee ci Ibnu Omar, mu jëlee ci Qaasim ibn Muhammad, mu jëlee ci Aïchata radiallahu anha ne Bilaal guddi la daan nodd. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kulu washrabu xatta yuazzina Ibnu Umm Maktum, man lekk leen naan leen ba Abdullah Ibnu Umm Maktum ñëw, moom nga xam ne mooy noddu gu mujj salaat xayru mina nawm, ndax moom daanu noddu fekk fajar xarut. Mu ne wax ji nag bokku ci xadis bi, waxi Qaasim la. Li mu wax ne seen diggante kii eeg kii wàcc la, loolu xëdd xaju ci. Moo tax ñi wax ci xadis yi dañuy wax ne mën naa nekk Bilaal bu noddaan ba pare toog fa muy nodd di fa jàng ay ñaanam, di fa tudd Yàlla, di fa julli, bu wàccee nag kii éeg, waaye diggante fii kii wàcce rek kii éeg, foofu xëdd xaju ci. Te beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yamna annakum azanu Bilal fa inna Bilalan yuazzinu billeyli li yuqida naaima wa yarja al qaim. Bilaal bu mu leen teree noddu, ndax Bilaal guddi lay noddu, ngir lan? Ñi doon naafile guddi ba tëdd këfaat nelaw balaa fajar a xar, pour mu ee ñooñu. Ñi doon qiyaamu layli ba sonn di noppalu tim, ñi delluwaat ci seen julli. Kon kii guddi lay noddu, kii fajar xar lay noddu. Wax ji daal mooy man nga di lekk ba fajar xaree, te boobu fajar xar li ko doon tegtale mooy Ibnu Ummi Maktum noddu, nga xam ne nodd mooy noddu gu mujj gi.
باب تعجيل السحور. حدثنا محمد بن عبيد الله حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم بن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: كنت أتسحر في أهلي ثم تكون سرعتي أن أدرك السجود مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب قدر كم بين السحور وصلاة الفجر. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا هشام حدثنا قتادة عن أنس عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: تسحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة. قلت: كم كان بين الأذان والسحور؟ قال: قدر 50 آية.
Buntëb taajil gaawal xëdd moom la ko buntalee. Loolu it jaaxal nañu, ndax li nga xam ne mooy sunna mooy yéexee xëdd. Am na ku ñëw ne Sayyidatuna Aïcha diw dafay gaawee dog di yéexee xëdd, mu ne loolu mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tim la aima yi d'accord. Waroon na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañu leen nekk ci xiw fekk yéen a ngi gaawal dog. Gaawal dog mooy sunna, waaye yéexee xëdd mooy sunna. Kii nag xadis ji dafa wax ne bi Xaazim jëlee na ci Abdul Aziz bin Abi Xaazim, jëlee na ci Sahl bin Saad radiallahu anhu, mu ne daan naa xëddee ci sama kër, topp ma gaawtu pour jot sujjóot ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu sax dafay tegtale yéex xëdd rek lay tegtale, ndax bu fekkee ne xëdd na ba pare rek mu wér ko ne ko bu yéexee tuuti ñu julli, mooy ne julli gi ak xëdd gi soreewut, maanaam fi mu paree xëdd ak julli gi soreewut, loolu mooy tegtale ne ba tey yéexe xëdd lay tegtale. Laaj nañ kii ne ko diggante xëdd ak julli fajar num toll, mu ne jëlee nañ ci Anas, mu jëlee ci Zayd bin Saabit radiallahu anhu, mu ne daan nañ xëdd ak yonent bi. Nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak teddaangam ak màggaayam daan na lekk ak saxaabaam yi ba ca waxtu xëdd. Mu ne daan nañ xëdd ak yonent bi ñu jug jëm ci julli. Ma ne ko seen diggante ñaata la, diggante fiñ noddee ak fiñ xëddee, maanaam mooy fiñ paree xëdd. Mu ne kemab 50 aaya, maanaam danañ pare xëdd ba pare diggante bi fi ñuy ootee julli, fi ñuy ootee julli, mu ne lu tolloog 50 aaya rek la. Loolu tim ba léegi dafay tegtale ne xëdd bi dem na ba ca mujj ak ba ca ba fajar xar. Li ci loolu.
باب بركة السحور من غير إيجاب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه واصلوا ولم يذكر السحور. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم واصل فواصل الناس فشق عليهم فنهاهم، قالوا إنك تواصل، قال لست كهيئتكم، إني أظل أطعم وأسقى.
Utaamu.
أطعم وأسقى. حدثنا آدم بن أبي إياس حدثنا شعبة حدثنا عبد العزيز بن صهيب قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن في السحور بركة.
Mu ne buntëb xëdd barke daf cee nekk, barkeeb xëdd. Mu ne solo na jëlee ci Abdullahi radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa oor jokkale, saxaaba yi jokkale topp ko, mu jafe ci ñoom, mu aaye leen. Ñi ne ko yow da ngay jokkale koor, mu ne man melu ma ni seen bind yi, damay indu ñi may lexal di ma naandal. Ku nekk xam na ne leexal boobu ak nandal bi, bu fekkoon lekk gi nit ñi lekk moom lay lekk, naan gi nit ñi naan moom lay naan, kon ba tey moom jokkalewut, kon mooy dagg na. Waaye li koy lekkal mooy soxlawoo gim soxlawoo Yàlla tabaaraka wa taala, moom dana ko doy wëlis fàttaliku sax xiif. Soxlaay àddina yi rek, nit léeg-léeg mu am xabaar bu ko kontaan loo ba fàttee añ wala mu fàttee reer. Ku Yàlla soxlaal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxla gi ko Yàlla soxlaal ak dëgëral gi mu ko dëgëral, mën na koo doy wëlis loo xam ne ni saxaaba yi ñoom duñ ko man. Mu ne jëlee nañ ci Anas bin Malik radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen xëdd, ndax xëdd barke fa cee nekk. Ñu wax ne barkeeb xëdd mu ngi ci, dana feeñ ci wàlli diine, dana feeñ ci wàlli àddina. Barke bi ci njëkk ci wàlli diine mooy ne xëdd sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ku sib sama sunna bokkuloo ci man, xam ne ku topp sunnaam ngir bëgg ko, ngir topp sunnaam, dafay tegtale ne ci moom nga bokk, loolu barke la. Ñooñ ahlu kitaab buñ ooree ñoom duñ xëdd, te uuteeg ñoom it ci sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey xëdd mën naa dëgëral nit ki ci jaamu Yàlla, te lépp loo xam ne daf lay dëgëral ci lu baax, loolu lu baax la. Maa laa yatimu waajibu illa bihi fa huwa waajibun. Dana sawarloo nit ki, ndax ñi ragal xiif buñ xëddee loolu dana leen dimbale ci mën a attan koor gi, dana leen dimbale ci tàggoog ñaaw jikko, ndax wolof yi dañuy wax ne ñàkk ndékki dafay waral ñaaw jikko, te ñu bañ a ndékki noonu te danañ añ. Xam naa ture ture yi lay wax, Dafay waral ñaaw jikko, ndax buñ xiifee rek koo ci laal mu mer. Am na benn mbokk fii am ko ne ma daf day wax waa këram ne leen weeru koor nag bu ma meree bu leen ma ko jàppee, xiif bee may jàpp. Du ma wax ni mu sant. Xëdd dana indi, mën naa sax aji xëdd ji mu eew heure boobu oote lekk saraxe. Ba tey loolu ku nekk xam na ne barke la. Heure yi xëdd, heure boobu saa su mujj ci guddi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Yàlla dafay def te jël lii pour kuy baalu mu baal la, kuy ñaan mu nangul la sa ñaan. Waxtu nangu ñaan la. Am na ñoo xam ne buñ dugalutoon xëdd ci mbir mi mën naa am duñ eewu ci heure boobu. Kon eewu ci heure boobu di ñaan ba tey loolu tim ku nekk xam na ne barke la. Eewu xëdd dana tax doo tarde fajar, loolu ku nekk xam na ne barke la. Bàyyi radiyallahu anhu nee na xëdd daal barkeeb xëdd bu ci dara nekkutoon lu mooy booy xëdd da nga wax bismillahi, te boo paree da nga wax alhamdulillahi, loolu rek doy na barke. Kon amul benn sikk ne xëdd lu am barke la, waaye lu gën a màgg ci barke yi daal mooy sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi koy topp ci loolu. Commencé lekk wax bismillahi, sunna yonent bi la. Boo paree nga sant Yàlla yi nga xam ne moo la leyal ci gannaaw xiif, loolu it sunna yonent bi la. Te loolu tim tudd Yàlla la, te Yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xam ne dañ koy tudd. Loolu lépp ay barke la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.